Téere yi muy ñetti téere yoo xam ni ci année 2021 bi laa ko bind. Bi ci jiitu muy L'inspiration du bien-aimé, L'inspiration du bien-aimé. Bi ci topp mooy La réception du plus pur. Beneen bi ci topp mooy L'océan des faveurs, les dons célestes du Cheikh Ahmadou Bamba. Ñaari téere yu njëkk yi nag, muy l'inspiration ak réception bi, ci lim gën a jëm mooy njàngaleem Sëñ Touba, tomb yi mu daan def, lettres yi mu daan bindanteeg taalibe yu mag yi, mel ni Maam Thierno Birahim, Maam Cheikh Anta ak lu ci mel ni Sëñ Mbacke Bousso. Lettres yooyu dañ ko dajale, traduire ko en français pour ñi nga xam ne dégguñu wolof ñu mën ci xam lan moo doon njàngaleem Sëñ Touba. Ci téere yooyu ba tey, liñ ci defaat tamit mooy tomb yi nga xamante ne Sëñ Touba daana ko tomb pour jàngal nit ñi, maanaam leeral leen lislaam, leeral leen charia ak yooyu tamit dajale nañ ko ci. Mu nekk téere yoo xam ni ñu ngi ko jukkee ci li nga xam ne Sëñ Alaaji Mbàkke moo ko liggéey, moom tamit ñu daal di ko yóbbu en français, ndax culture vulgarisation bi ak diffusion bi dafa nekk loo xamante ne mënta ñàkk ci ñi nga xam ni ñoom dégguñu wolof, mooy dañ nekk ci yeneen univers socioculturel, moo xam ay français lañ wala ay yeneen làkk la ñuy làkk. Loolu bokk ci liggéey yi nga xamante ne Sëñ Abdou Lahad tàmbali woon na ko, doon ko def ak daara des étudiants mourides. Sëñ Sambay liggéey ci liggéey bu yaatu. Ñun nag, bien vrai que traduction du suñu domaine, ndax ay géographe lañ, te suñu essentiel suñu recherche ñu ko consacré ci ville de Touba. Pendant suñu recherche yi dañ ne woon lii mënul woon ñàkk ñu liggéey ci, ndax suñu borom am na lu mu ci may. Ñetteelu téere bi tamit mu ngi tudd L'océan des faveurs. Téere la boo xam ne nag, xam naa ku lire introduction bi di nga gis niñ ko introduire, muy may yi nga xamante ne suñu borom may na ko Sëñ Touba. Moom lañ daal di jël yóbbu ko tamit en français pour ñi nga xam ne ñoom dégguñu wolof, bëgg nañoo découvrir Sëñ Touba, xam njàngaleem. Bu ñu dégg wolof te nekk ay taalibe wala ñu nekk ay jullit yoo xam ne wala ñeneen ñoo xam ne gëstu Sëñ Touba moo leen tax a jóg, bu ñu liiree téere yi dañ xam Sëñ Touba, dimension spirituelle bi mu amoon.
Voilà, xam-xam la feese dell di wane xam-xamam ci yi ñu war a xam ci.